Abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiène Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw. Ngir loolu am, da ngay bës fii ñu bind abonné. Boo noppee nga teg ci cloche bi. Thiène Vision officielle, chaîne di nekk jamono.
Nu fi fekk tey te gis ko fi, ndax yàgg naa dégg soxna si ak ñëwam Mali di def si lii muy def si di waajal màggal gi. Ma amoon yéene nag lu jiitu tey pour ñëwoon ba gisal sama bopp, waaye tey jii la ko Yàlla soog a dogal. Lii nag, lii may bëgg a def muy sama déclaration, man mii la concerné. Waaw, na ko ñëpp xam, ndax man Serigne Touba dama cee jeex tàkk, awma lu dul Serigne Touba. Képp ku ma gis ngay def ci yoonu Serigne Touba wi loo xam ne yéene naa ko te mënuma ko, man duma man lu may sant kooka te Yàlla tax ak Serigne Touba tax. Soxna Aida nag, lii muy def, képp xoo xam ne teg nga ci sa bët nii ma ci tege sama bët, bu fekkee ne mbërum Serigne, mbégum Serigne Touba sa mbég la, da nga ci war a bég, ndax jigéen joo xam ne dafa toll ci waroon a mën a def lu ne, ñuy xool jigéen ñi ñuy fab ay millions di ko baatre ci soirée yi di def lu ne, moom mu jël ay milliards ñëw di jànkonteeg coono bii nga xam ne kenn nettali ma ko, maa ci teg sama bët, te Serigne Touba tax mu di ko def. Loolu moo tax ma jël samay engagement def bii témoignage nga xam ne man la concerné, tàgguwuma ci kenn. Lii may wax it, ragaluma mu dem ci àdduna bi yépp, ndax képp koo xam ne mbëggum Serigne Touba sa mbég la, nga ñëw ba gis coono bii soxna si jànkonteel ak ñii mu àndal ak lii muy jënd ay nag, teg ay milliards di ko liggéeyal Serigne Touba, yaakaar naa ne kuy mbégum Serigne Touba ñor, lii war na laa ñor. Man nag ñor na ma, te li may ñaanal soxna si ak mbooleem ñi ànd ak moom, yal na Yàlla jàpp leen ba fi mu bëgg a àggale liggéeyub Serigne Saliou bii ñu àggale ko fa. Lii nag du loo xamante ne bii lu nuy wax la, ndax lu nuy yëg la. Man ci yëg-yëg laa waxe, ndax Serigne Béthio Thioune mi nga xam ne moo ko doon denc, kenn ku ne xam ne li nekk ci moom Serigne Saliou ko ci def. Loolee nag li muy wane rek mooy Serigne Touba dafa wutu yonent ci kaw suuf. Li ma ci jàngate bi ma gisee soxna si muy daj lii muy daj, ma xool soxna Aïcha ci histoire yonent bi, bi nga xamee ne soxna Aïcha yonent bi jóge na fa, la ca xewoon, ma xool ne Serigne Touba wuutu gi mu wuutu yonent bi ci kaw suuf moo tax mbirum soxna Aïda nekk nii ci mbirum Serigne Touba. Kon man loolu rek laa ci jëlee sama xam-xam bu gàtt. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen xamal ne ñëw gi ma ñëw fii ba teg ci sama bët, rëccuwuma ci dara. Lii may wax it man la concerné, ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba jee tax ma di ko wax. Dama cee teg sama bët nag. Nit ki nag mën naa dégg, waaye li nga gis te Serigne Touba tax, sañ nga koo seere. Man daal sama xol sedd na lool ci moom. Nag yaa ngi nii, ay junniy nag, junniy nag.
C'est bon. C'est bon. Si maman est venue, nous tous on gagne bonheur. Tous les Maliens, ici, Ansongo, Gao, Kidal, nous tous, si on a entendu maman est venue, on vient, on gagne beaucoup de bonheur. Alhamdulillah. Bon, merci. Sokhna Aïda, longue vie, nous tous, longue vie. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Amin.
Et je me présente, moi je suis monsieur Ablaye Bokoum, qui vend bœuf au Bamako. Je suis petit frère de Boukar Bokoum. Donc lorsque maman est venue aussi, tout le monde a eu de bonheur. Tous les Maliens, ils sont contents, ils ont eu de bonheur. Donc il est venu, c'était tous les bœufs pour le Magal. Au Touba, tous les bœufs de Magal. Donc quand maman vient ici, tout le monde va content. Donc maman est venue ici, quand maman est venue, il nous présentait qu'il ne va pas petit bœuf. Il voulait le gros bœuf seulement. Donc on a fait tout possible pour chercher le gros bœuf. Depuis le jour que maman est venue, on cherche tout partout, depuis Kidal jusqu'à Bamako. Comme nous, on est allé à Bamako, tout le monde il s'est raconté que maman est venue. Tout le monde a envoyé son bœuf. Ils sont trop gros aussi. Tout le monde a envoyé.
Waaw, man nag man maay Amadou. Waaw, man moom li may mën a wax rek, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, amuñu moromam, maanaam ba daral bi bu ñu ko sampee ba léegi ñu ne xamul kañ lañ sant samp, amul ku fi nekk ku xam daral ba mu kañ lañ ko samp. Waaye kuy jënd lu muy jënd fi de musu fi ñëw, te xam nañ ko balaa kooku ñëw tamit du yàgg. Xam naa ci loo xam rek lañ ko bàyyi. Ñun moom amul bu ñu ko samp daral bi ba tey ku ko mus a jënd fii junnee nag rek amut. Te moom lu muy jënd kenn amul lim bi, day jënd rek ba nag yi jeex rek neen pare naa bi yoon moom. Loolu laa mën a sedd ci moom, te maa ngi koy seerle lu baax. Daral bi yëpp ay kontaan.
Waaw, lu mu jënd bi yoon de, xam naa moom bu motul 10 000 de, instant bi exact aw ma ko, waaye xam naa daal weesu na ay 7000 wala 8000 moom. Loolu moom xam loolu man war na ma man lu ma jënd, ndax bokk naa ci ñiy représenté ñiy chargé nag yi. Loolu man xam naa ko, te xam naa ku ma gis ci vidéo bi tamit xam na ko, comprendre nga. Waaw, lim bi daal amaguma exact, waaye xam naa daal bu eggul 10 tamit, xam naa ay juróom-ñeent wala juróom-ñeent moom junni moom jënd na ko fii, te ñu ngi koy ñaanal mu sax fi, mu ànd ak moom. Jërëjëf. Waaw, loolu de laa si gis na. Maa ngi lay jaar baax, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Saliou, ñoo ngi lay siyaare bu baax Samb, di am mbégtem lool ci li nga xam ne moom lañu fi fekk tey te gis ko fi, ndax yàgg naa dégg soxna si ak ñëwam Mali di def si lii muy def si di waajal màggal gi. Ma amoon yéene nag lu jiitu tey pour ñëwoon ba gisal sama bopp, waaye tey jii la ko Yàlla soog a dogal. Lii nag, lii may bëgg a def muy sama.
Abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiène Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw. Ngir loolu am, da ngay bës fii ñu bind abonné. Boo noppee nga teg ci cloche bi. Thiène Vision officielle, chaîne diine ak jamono.